Jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz, ñoo amati mbégte ak kontaan saa su ne naa leen demee saa su nekk seen émission bi nga xam ne émission Lambi Tey. Lambi Tey nag, tey ñu seet si ki nga xamante ne tey mooy Baye Mandiaye, xale la boo xamante ne naa la def na ay parcours yu am solo ci làmb, ndaanaan la, parce que boo xoolee combat bi mujj rek ci victoire la jógee. Xale bi naa la làmb da koy bàyyi xel jamono ji ñu toll. Tey nag ñu ñëw di ko seet ci, fas yéene sekk moom ay waxtaan yu bëree bëri ci yi nga xamante ne jëm ci côté lamb ak yi nga xamante ne ay adversaire bi nekk ci kanam ak kanam, parce que toujours man dama koy obligé di ko citeel. Nee naa Baye Mandiaye ak Tapha Mbeur combat, Baye Mandiaye Ada Fass lamb la, Baye Mandiaye Mor Kankang combat la, ak yeneen ak yeneen ay combat yoo xamante ñu ngi ci kanam yoo xamante ne war nañ mën a laale ak ki nga xamante mooy Baye Mandiaye. Baye Mandiaye, ñu lay bàyyi nga nuyoo.
Waaw Edmo, ñu ngi lay fay. Auzu billaahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di la siyaar bu baax a baax, di bëggee kër gi may defee émission bi, sama grand laay, sama xarit, sama lépp, lu mu am bokk kook ñun, sama waay la billaay. Moo tax émission bi moom yëfam la quoi. Di bëggee ñoom laa bi maam buubu, sama mbër bébé taay jibi balle ak waa kër gi, sama yaay. Kër gi moom sama kër la, fii laa dëkk quoi. Waaw, di bëggee waa guy gi njett mbaar moom sori gunaas, di bëggee njool Malick jibi balle pël bi muxaa sinap, sama sinap bër bi, loo sinapul rek baaxut. Du mbay sama taawu yaay, ñoom bii da anta. Maa ngi siyaar suñu waa kër yëpp, di bëggee ñëpp, di ñaanal vie coach, Yàlla defal ko jàmm, tawféex, coach Ron. Maa ngi leen di siyaar, di bëggee géejawaay yëpp, nice waaw.
Depuis bi nga jógee sa combat sa diggante ki nga xamante mooy Bébé Bismi boobu ba léegi, gis nañ li nga xamante ne mooy yaa ngi toog di xaar, di déglu lan la gars yi di xaar boobu ak léegi ci Baye Mandiaye, wala Baye Mandiaye mooy nekk ki nga xam ne mooy taamu?
Waaw, comme li ñuy wax rek, ñun moom ñu ngi ci lu ñu war a nekk. Bu ñu yeewoo ñu ngi entraîné, xam nga ñu ngi koy teg ci yoon. Mais comme li ñuy wax, mbëri amaana si ñoom la quoi. Mais man moom maa ngi déggante ak promoteur tout le temps, tout le temps ñu ngi may woo, maa ngi déggante ak ñoom yee. Mais mbëri ñoom ñooy xool lu nooy quoi, ñoom ñooy tànn waaw.
Tey mbëri ñooy tànn, ñoom ñooy xool lu nooy. Am nga ay adversaires yoo xamante ne jamono ji maanaam lamb moo soxla seen diggante ak ñoom, nekk ñoo wax combat yoo xamante ne tamit lamb bëgg na ko, ku ci mel ne ki nga xamante ne tey mun naa ne sax man moom saa bu ñu defee kii man, parce que ñun ci lamb lañ nekk, dañu xam ne ñii combat lamb boole na ñaar ñii dañu war a mën a bëre. Bu amee promoteur bi si jox promoteur di boobale bañ dem ñuy def ay démarches.
Waaw, ñu ngi def ay démarches bu baax a baax a baax. Mais xam nga booy moom gaan koo si taxaw na diw laa bëgg a bëreel, dañuy yaakaar nag leen bàyyi maayen te demeewul noonu. Mais ñun xale yi, ñun nañ jëlante suñu biir, bàyyi paa yi quoi. Man su ma neexoon suba suba ma am combat paa bëreeg moom. Mais nañ bàyyi affaire tapet yi. Da ngay war a dem jëli ji sa morom, bàyyi ko fi dem di jëli ji ay paa. Te ñoom bu fekkee mbooloo maa leen ko ëpp, maa leen gën a doon xale, gën leen ñeme ànd, gën leen saf làmb ñoom ñëpp. Te kuuma si kenn, soxla ma si bëre kenn, mais lenn rek moom bu ci soof mooy ay tapet lañ la fiy bàyyi di jëlee ji ay paa. Man bëreewu ma ak benn paa, samay morom laay bëreel. Yéen a ngi ci làmb, xam ngeen nu mu demee. Man ay combat jànk rek laa bëre. Ñaari mbër laa bëreel yoo xamante ni nee nañ sax ñoo ma magee yenn âge yi, muy Bébé Bismi ak Agogo. Mais yu si des yëpp samay ay morom laa bëreel. Yee gars yi nañ ñëw ñu bëre, te ku ci ñëwul heure bi ci kanam tuuti day gën a métti ci ñoom. Bàkke alxuraan billaay, ndax man damay entraîné, dama ko teg si yoon. Yee mais nañ bàyyi affaire tapet yi, dem di jëli ji ay paa, ñëw bëre ak seen ay morom waaw.
Man damay propose toujours naa la jamono ji ñu toll, sa diggante Ada Fass ñor na xomb, sa digganteeg Tapha Mbeur ñor na xomb, même Mor Kankang mi nga xamante mu ngi si contrat actuellement, seen diggante moo gënoon a neex que yeneen combat yi.
Parce que comme ñi nga tudd ñooñu, ku si nekk promoteur da lay seeti. Mais xam nga da ngay dem di wax loo xamante ni ay mag ñoo xam yow xam ngeen du làmb. Comprendre nga mooy li ma lay wax, làmb ñoom dañuy ut yoon. Sim nga dañuy ut yoon quoi. Mais ñoom xam nañ ni tey ku ci jël Baye Mandiaye, boo demee yow ak say ay mbokk, non boo tëddee doo nalaw. Parce que man kaf ma kaflewu ma, yaa ngi dégg. Mais ñoom ñëpp si ñoom la yàqoo. Man ba ma jógee ci combat man ak Bébé Bismi, dañoo wax maa ngi leen bëréewu ma ak benn paa, maa ngi toog di xaar samay morom, te ba tey ci loolu laa nekk. Mais ñoom da ngay dégg yenn combat yi ngay dégg jël nañ ko sax, da ngay xam ne ñii yoon la ñu ut. Mais làmb dara yombul. Boo demee bay tàppet sa moromu góor, bàyyil. Man ragaluma dara, ñoom ñëpp ku si ñëw ñu bëre non.
Jamono ji noo gisee ni nga xamante ne ni làmb di doxee jamono ji? Parce que jamono ji gis nañ daan ñi teg yenn mbër yi dafa metti trop ci côté CNG bi. Ba nga gis mbër sa day bëri ba ëllëg sa du fa dese dara. Lan la mbër yi ñoo war a gën a maanaam ànd ak respect ci seen làmb, gën a discipliné, wala mbër yi bu ñëwee dañuy def lu neex ci làmb ba war a ñu leen dagg di leen daan yeneen daan ci làmb?
Waaw Edmo, comme li nga wax côté boobu noonu, man CNG laa ci ñaan. Ñun seeni ay doom lañ, yaa ngi dégg. Tey Bira Sarr kooku ba muy ñëw di toog, man ci ñi ko njëkk a apprécier ci laa bokk. Mais am na yenn règlement yoon bu ëppee rek day yàq làmb. Làmb du affaire soirée waale, du affaire VIP. Xam nga làmb lañ wax quoi, affaire cosaan la. Cosaan boobu noonu Alioune Sarr bàyyi woon fi, moom na bàyyi cosaan boobu continuer. Du tere nag dina xool lu xaw a bon mu defar.
Mais Alioune Sarr li mu fi bàyyi woon moom na bàyyi loolu continuer, parce que laa mosoo dégg rey nañ fi nit. Yaa ngi dégg? Na bàyyi mbëri tëkkonte, bàyyi mbëri sotteeku seeni ay biteel, bàyyi xam nga sabar yi ñëw, làmbu neex. Comprendre nga? Mais am na loo xam bu ko dundee rek bu yàggee mooy ñëgloo yenn mbër yi yu bëri. Mbër yi ñu yaru lañ. Mosoo gis benn mbër buñ ne moo yàq làmb, musul am. Bàkki maam Serap Fall, bu dee dégg nga ko nga wax ma ko, amagul. Kon gars yi nañ delloo mbër yi seeni cër quoi, parce que bu mbër amul woon ñoom du ñu tala toog CNG boobu bay liggéey lépp mbër la. Comprendre nga? Mais mbër yi tamit ñoom nañ ko njëkkee ci seen bopp, ñoom nañ ko njëkkee seen bopp. Te lii nii foog mu pour mu dañ, foog mbër yëpp doon benn. Doon ni nag ñooy xeex ñooy bëre parce que mooy suñu métier. Yaa ngi dégg? Mais ñàkk ba ñoo doon benn moo tax lu ñëw ñu teg ko suñu kaw, te dañ koy nangu parce que doonuñu benn. Mais mbër yi nañ yeewu quoi, ñun ay doomu gor lañ, ay jàmbaar lañ, billaahi. Dañuy xëy 4 heures du matin di entraîner, suñ ñëwee dem salle, ngoon ñu demaat école ba am suñ doole, mënoon a dem sàcc ji wala agressé ji comme suñu ay morom, mais defuñu ko. Waaw, lu ñu am muy fukki dërëm juróom ñu ngi koy yóbbu suñu gaale di ko bokk suñu ay waajur quoi. Kon ñun ay gor lañ, gars yi nañu delloo suñu cër, noonu la demee.
Jamono ji làmb bi ñu naan bokk na ci ñoo xamante ni tey booy cité ci dëkk yi wala ci gox yi, foo duggee Géejawaay di nga lim lu bare bare ay ndaanaan ci champion yi fi nekk. 100% Géejawaay bi nan lay doxee depuis boobu ak léegi ci seen côté entraînement? Gis nañ da ngeen doon def mafia bu am doole ànd ak Alioune Seye dem entraînement ji, ndax loolu ba léegi mu ngi fi wala?
Waaw, man maa ngi entraîné, man maa ngi entraîné, maa ngi koy teg si yoon, maa ngi ànd ak sama mafia bi, xam nga, di ànd ak tamit mburu Géejawaay yëpp. Yaa ngi dégg? Mais ñun ñu ngi yeewu, ñu ngi entraîné, ñu ngi suñu rukk, parce que làmb tamit xam nga yow la quoi. Man maa ngi entraîné, maa ngi koy teg si yoon. Waaw, noonu la demee.
100% Géejawaay bi nag noo gisee 100%?
100% Géejawaay ba tey nice. Géejawaay ñëpp benn lañ, ñoo bokk ndey ak baay, ñëpp benn lañ, waaw.
Yow en tant que mbër bu nekk écurie Waalo, nga nekk ak Lac de Guiers mu nga xamante ni tey yéen a bokk, ñëpp bëgg combat Lac de Guiers Reug Reug. Ko wax mu ne combat Lac de Guiers Reug Reug, ñi ñaan noonu combat bu jaadu ci Reug Reug, ñi ñaan noonu Reug Reug moom mën Lac de Guiers, wala ñi ñaan du combat boobu Lac de Guiers war na ko mën a jël. Lac de Guiers saa bu ñu ko ci posé question, parce que du wax sax ci combat boobu lan la, ndax est-ce que combat boobu jot na wala?
Waaw, yow da ngaa wax wax ji nga ne buñ posé Lac de Guiers question du ci wax, kon man tuuti naa pour wax ci loolu. Ah, man sama carrière Baye Mandiaye quoi. Waaw, Lac de Guiers ñu koy ñaanal jàmm, suñu grand la naa, mais moom tant que mënu ci wax rek man mënu ma ci wax leneen, lu ma ci wax rek damaa dooj, comprendre nga? Noonu la demee.
Mais Reug Reug muy commencé jeexal mbër Guédiawaye yi de.
Waaw, Reug na ñooñu bëre, man ñooñu laa war a bëreel, ñoom Reug Reug ñooñu Coly Faye 2, man ñooñu ñooy samay adversaire, ay Laay Pythagore, ñooñu nañ ñëw ñu bëre. Samay morom ñemewuñ ma, te yàlla xam na ne ñooñu ku ma si bëre dama lay duma, dama lay daan, bàkkee alxuraan. Du micro moo ma tiim nii de ma koy wax quoi, man xale laa Edmo Géejawaay damaa yaakaar. Yaa ngi dégg ah? Te li may def ñoom dàquñu ma ko, te ñoom samay papa lañ, mun nañ maa jur. Yaa ngi dégg? Kon su ma demee bay bàyyi maan si ñoom si dara rek, kon man jaratul may bëre, naa teg sama ngeen man lu ko daggee Bombardier ba ci suuf, amul mbër bu daw sama yaram.
Ku ñëw nga wureeg moom.
Bàkkee alxuraan, billaahi wallaahi tallaahi, amul mbër boo xam yaa ngi takk ngem ma lay bàyyi xel, amul ci làmb. Kon su ma ko naree def gaan damay teg ngem bi dem xool ji leneen quoi, parce que làmb affaire góor la. Reug Reug na ñoo ñu bëre wala Coly Faye 2 wala Laay Pythagore, te ku ci ñëw ma duma la daan la, wala Pape Ndoye, amuñu combat, man maa ngi nii, xale bu ndaw laa, maa ngi nii, nañ ñëw ñu bëre. Sama ay papa la ñoom, ñoo ñëpp ma lim, nañ ñëw may seeni doomi sens ñu bëre quoi, moo gën ñuy toog ni duñu bëre ba màgget, mooy loolu.
Te làmb def nga ci ay preuve yi am solo, trouve nga ci, parce que nee naa la daan nga ay ndaanaan ci làmb.
Billaahi Edmo huit combats laa def, huit victoire, te amateur musuma seetaan ci làmb jépp ma booyu ës yëpp maa leen daan, man ñi ma daan ñëpp maa leen njëkkoon jox defet ba mu des bébé bis mi ak agogo. Yaa ngi dégg? Te képp ku ma ci bëre dama lay daan ak manière. Bàkki maam Serap Fall, te lu may mobiliser di ko indi stade amul sam benn morom bu ko fa indi. Bàkki alxuraanu karim, sama combat ba sept bologu bee laa jaay, billaahi wallaahi, te bokkut ak ñu dagg stade. Bàkki alxuraan, damay mobiliser bu baax a baax a baax. Mais xam nga rek gars yi doo comprendre, bëgguñu jàmbaar. Gars yi moo la leen de en moo boo nekkee jàmbaar dañ la fiy teggi de. Lu garaaw laa lay wax, ay tapet la ñoom ñëpp. Mbër yaa gën a tapet ci àdduna, mbër yëpp laa xal.
Man ma si jaaxal, ku ci dëkk nga la amuguma combat, gars yi maa ragal léegi léegi li, mais ko kuñ ci indi avance mu la xaama wax samay mbokk.
Da koy delloo. Mbër yëpp a yam, ay tapet lañ. Koo ci gis muy fungi fungulu di folaadew nii di njàpp, mais bàkki Seydina koo ci taxawal ci géew sax da nga xam kii tapet la. Man ñi may bëral ñëpp buñ taxee ci géew, bàkki Seex Ahmadou Bamba, li nga daan wax ak buñ taxee jàkkaw damay xam kii tapet la. Et moo góor yombul de, wax nii yomb na trop.
Mais ku ci tëj ak Baye Mandiaye si biir géew, arbitre génn laa la wax, daal yi yëpp di génn par benn benn, du su dul man ak yow dong. Bàkki maam Serap Fall, li nga xam ne góor yàlla dëgg nga ko sekkal. Xoolal sama premier combat ba suuf, bu fekkee bu nga gis ma arrière mbër, wax ma ko. Yow journaliste nga, yaa ngi ci làmb. Amagul te du mës a am nag ba may tekki sama ngemm. Loolu bu ma ko defee, ñoom pël bi la may rey. Sekku ma ak mbër sax.
Des fois gars yi ñaan Baye Mandiaye Abdoulaye Pire mu daw attaqué dox sa kaw.
Damay ñëw. Bàkki yàlla, bu arbitre di génn suñu diggante damay ñëw. Ak ku mu doon nag, ak koo mën a doon. Malaaka sax su ma bëree bu arbitre génne suñu diggante ma ñëw, waxuma la ak simple doomu aadama yi. Man bu arbitre génnee maay def lépp, parce que man damay entraîner et moo tax taxawaalu ma quoi.
Lamb ñan nga fi bàyyi? Bu ginnaaw Géejawaay, ñan nga fi bàyyi?
Man?
Waaw, ñan nga lu bëreel à part Géejawaay?
À part Géejawaay, man bàyyi ma fi kenn, Edmo. Man aw ma xarit, ñëpp laay bëreel. Non, man dama Aw ma xaritu mbër, man ñëpp laay bëreel.
Xaritu mbër bu dëkk Pikine wala?
Man damay liggéey, maa bëgg a teral sama yaay Edmo ak ñiy topp sama ginnaaw ni gaan di am seeni juróom ak seen 100 francs di ko bokk ak man. Ñooñu dama bëgg am dara ëllëg, xam nga, ba defal leen, parce que ba muy metti dañuy jël seen i, xam nga, weccet mu xajoon feneen ñu koy bokk ak yow. Ñooñu ñoo tax man soxlawu ma xarit. La laa koy doyee? Damay doyee xarit? Làmb mooy sama xarit. Damay bëre, ñëpp laay bëreel, bàyyi ma fi kenn, billaahi.
Mais bu tëggoon grand combat Caatu Yaraax, ah, bi mujjee daan Brise yéen ñaar ku wutoon grand combat, loolu dina neex de.
Waaw, loolu sans dépasser staff bi rek, ñoom luñ d'accord rek man d'accord naa ko. Man maa ngi fi, ragaluma dara.
Dafa am léegi benn loo boo bokk ci làmb quoi.
Waaw, loolu la quoi, billaahi.
Boo xoolee ñi nga bëreel ci làmb, ñu bari ñoom ñoo la dul sax ëpp maas, lépp ñoo la ko ëpp ci làmb.
Ki junni yoon et moom man léegi la nii sax la ñuy commencé di wax Baye Mandiaye ëpp kii doole ëpp ko. Man ba may doog a ñëw, gisoon ni ma tolloon. Billaahi, mais damay liggéey. Man damay liggéey te du ma la wax léeg-léeg gars yi bëgguñu jàmbaar Edmo, gars yi bëgguñu champion de jàmbaar, bañkat bëgguñu ko. Man li ma la limal nii, ñooñu laa bëgg a bëral, muy Reug Reug, Coly Faye 2, Laye Pythagore, ñooñu. Parce que xam naa li ma mën dëgg ci loolu laa ko mën a wanee quoi. Laye Pythagore sax mettiwut, safut quoi, moo Coly Faye. Ñooñu damay ñëw rek benn jooy la quoi, dama leen di xam nga, mais Reug Reug kooku.
Balaa moo laal sa patron dal sa kaw pare.
Non, man quoi, mais am naa ay kilifa. Ñooñu samay kilifa lañ quoi, sumay grand, samay papa. Mais Reug Reug si samay boppam, man sama rêve dafa bokk ci bëre ak moom quoi. Waaw.
Mandiaye, ñeme nga Reug Reug de.
Ku dul moom sax faale ma ko. Du Reug Reug dong quoi.
Jigéen ni fi mu ne nii mu ngi tas Géejawaay fi mu ne nii.
Waaw, daa jaaragul fu mu war a jaar rek.
Li booy ñaa waxoon sama ci nu fonde laa teg fii, ku ñëw ma jox la nga naan.
Géejawaay ku jaar si booy bu ndaw bi nii doo fi duggaat. Incha Allah ku ci njëkkee ci man doo ñëwaat. Bàkki maam Serap Fall doo ñëwaat. Ku fi njëkkee ci man bañ taxaw si géew, boo ñibbee seen kër ba toog di nga xam ne maa ngi doog a daj. Waaw.
Ëpp les combat arène de.
Non, Reug Reug daa def dara ci arène. Reug Reug dañ koy tëbal rek.
Ëpp les combat.
Ëpp ma ko, dañ koy tëbal rek. Day daan ñu tëbal ko, c'est que non, lamba day daan tey ñu tëbal ko, yéegal ko ci kaw a kaw. Mais Reug Reug buñ ko tegoon si yoon, ah, ñun la war a bëreel. Ñun ay rakam lañ nag, ay doomam lañ, mais ñun la war a bëreel. Parce que defu fi lu mu fi deful. Yaa ngi dégg, defu fi dara lu mu fi def. Bu fekkee jël nag, jël na ko, jël nañ ko. Bu dee simple, jël na, jël nañ. Yaa ngi dégg, arène tamit day daan ñuy daan. Mais lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Kooku daf ñu ëppee dara. Ñun moom lañ bëgg a bëreel, te suñu rêve yëpp bëreeg moom la. Te bu ñu bëreeg moom du ma ko daan ko, bàkkee alxuraanu karim. Lu ci fekk gars yi nii, man fekkuma ci. Man naar bi génn suñu diggante rek ñu jëflante. Moom maay def lépp. Lu ma dàq dàqu maa bëre, gënu maa doon xale, ëpp ma fit. Fa laa yem, ñett yooyu ëpp ma ko. Dàqu maa bëre, gënu maa doon xale, ëpp ma fit, te gënu maa ñeme entraînement. Waaw, nice.
Te ci côté mobilisé dàqu laa mobilisé.
Man moroomam, man may xale bu ndaw ko ba muy judd yàlla xalaatul woon ni sax daf may bind. Nice, luy gën a dem rek day gën a am problème, doole ji day gën a yokk, bokkuñu sax. Waaw.
Dëgg la. Lan ngay waxtaan ak ñi nga xam ne mooy mafia Baye Mandiaye bi, gars yi jàpp ci ama bisu Baye Mandiaye, jàpp ci combat bi, di ko taxaw ci lépp, lan ngay wax gars yooyu?
Waaw, di sant ñëpp. Su ma amee combat ñu siy jàpp ñëpp, ku ci mel ne Abdou Salam, xam nga, Abdou Mbaye sama taawu yaay, ah, dàllinkoor boobu, ñoom Malick Ndiol, laay laay kafe ga mi ngi nii toog, sama grand, suma xarit, xam nga, guy gi bi ñëpp a ciy jàpp. Yaa ngi dégg, ak waa Foundiougne bi caare, yaa ngi dégg, Foundiougne caare, yaayu Siidi tamit, Père Xabaan sëñ Kaaw, yaa ngi dégg, waa Samba Diallo ak mère Sooy, ñëpp a ciy jàpp, ñëpp ñëpp. Man sama làmb fu ne la nit di jóge, waa Foundiougne, maam buubu bàkke alxuraanu karim, sama doomu ndey, du bëggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Képp ki nga xamante ni su ma amee combat yaa ngi ciy sonn rek, maa ngi lay ñaanal li nga bëgg yaa xam, yal na la ko suñu borom defal. Du bëggee ñoom Amu Xulay, ñoom Taala, xam nga, ñoom Zil Ndiaye, Amit Bogis mu xaar sinap, yàlla na yàlla defal jàmm, yàlla wéral loxo yi. Li nga bëgg ci sa liggéey bi muy sinabeur bi, xam nga, ak sa métier jaay ak lépp, yàlla na suñu borom suturaal ba nga am ci li nga bëgg. Waaw, maa ngi bëggee nag guy gi njett mbaar moom si réew gunaas Baxdaat, xam nga, maasu bu bees. Boo limee da ngay jum, maa ngi siyaar ñëpp parce que man su ma xewlee ñëpp.
Mbëru réew nga.
Waaw, di bëggee tamit sam benn booy bëy di bu njett mbaar, dal ko seret njett mbaar bëy di lii bu ko dagg.
Waaw, béy di.
Bëy di maa ngi koy siyaar, kooku kenn du moom. Chaque jour Baye Mandiaye dugg stade, dafa maa bëgg ba gars yi sax bëy di bu Baye Mandiaye lañ koy wax. Kooku ragalul fu mu jëm quoi. Maa ngi koy bëggee bu baax bëy di, yow laay tëjee émission bi. Di ñaanal tamit laay jàmm. Sax bu méttee ma geesoo Edmo dama koy gis, bàkke alxuraanu karim. Kër gi comme fii laa dëkk, kii rakam la, mbër la, mais li jëf daa bàyyi kii ndax man kii instant du fi dara. Yaa ngi dégg loo ko wax mu ne ko Baye Mandiaye, te ñun famille bi benn la, ñoom laa bi gis nga nu mu demee, famille bi benn la quoi. Man fii laa dëkk, bàkke alxuraanu karim, gis nga fi ma jógee nu mu soree ñëw ba fii, famille bi benn la. Ñoo ma ko wan quoi, damaa ñëw ñu téye ma di dégg lu nekk ngir sama jëmm, xamul wala ñuy dañuy xuloog nit sax ngir man. Waaw, te nee nañ tamit yàlla day boole gars yi, foog ñu comprendre loolu. Ñii làmb boolewu ma ak ñoom, yàlla moo ñu boole, ñoo bokk ndey ak baay. Deret bi daw si ñoom mooy daw si man te du mës a deñ. Billaahi wallaahi, bu naree deñ yàlla na ma yàlla teel a bàyyiloo làmb. Ñii samay nit lañ, wur na alxuraan, fi ma leen teg mënu ma ko sax wax. Waaw, yàlla na yàlla nag dolli sutura, xam nga, mosoñ ci seytaane, def si dëkk bi jàmm. Edmo, yow it ma lay ñaanal jàmm. Yow yaa ma njëkk a jël interview ci àdduna, numéro 1, kenn du yow ci man. Sama avant premier combat ren nga ma jël si, boobu kenn xaw ma doonu ma dara, xam nga, te lu ma mës a woote ci àdduna yow yaa fay njëkk ci journaliste ba tey ba suba. Yow moom gaal ñoo defandoo lépp. Waaw, yow fay bi benn la. Merci Edmo.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz, gis ngeen li nga xamante ne tey mooy kàddu yi ñu sekk ak Baye Mandiaye. Waxtaan nañ li nga xamante mooy carrière am ci làmb, def na lu bëri ci bëri ci làmb. Nee na promoteur ñu ngeen seet si ko, xale bu neexal bés la, dañ ko war a jox avance mu woo rek moom, incha Allah ñu xaar ba saison bi ubbi am lu ñu def ak gars yi wala.
Nice, noonu la war a demee. Yow doo seer, xam nga nu mu demee sax. Waaw, gis nga gars yi war a ñëw de, ñu war ak moom gaan ak koor gi gaan. Mais coo jubul, yàlla baax na, yàlla na yàlla dolli sutura rek, xam nga, def ci dëkk bi jàmm. Ñu ne ci kaso yi suñu borom génnee leen fa, xam nga, ñu ne ci hôpital yi tamit yàlla fëgg seen bopp, comprendre nga. Di ñaanal tamit sam papa fi mu tëdd gënal ko fu mu jugee, di ko ñaanal faat ngenal yaayu papa Camara sama rakk, maa ngi lay siyaar, dama laa fàtte woon. Di ñaanal sa yaay faat ngenal suñu yaay, yàlla na suuf oyof ci kawam, ak yaayu Malick, yàlla na suuf oyof ci kawam, yaayu amu xulle yi. Képp ku nekk ci suuf rek ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu borom xaaree la aljana yu gën a kawe, yàlla may ñu gudd fan, wér gu yaram, sutura, teraanga àdduna ak alaaxira. Képp ku bëgg a teral sa yaay rek ñu ngi lay ñaanal mébét boobu nga am suñu borom mottali ko. Waa di bëggee ñëpp, paateeg ñëpp maa ngi leen di siyaar. Képp ku ne ci kër gi fii tamit maa ngi lay siyaar, bàyyiwuma kenn, ak suñu série yeeg ñëpp, waa gaale bi bàyyiwuma kenn, fii sama gaale la. Nice.
Noo gisee mbër?
Non, kii sama nit la, sama waay la, yàllaa ñu boole. Ñu xamul nag dañu yaakaar ne làmb ñu boole. Kii ba ma koy xam waxul sax waxu làmb. Boobu maa ngi jàngi école, moom mu nekk lu ndaw. Su ma ñëwoon koñam mu may sonal naan ma kaa ñu bëre, ma ne ko man du ma mbër. Ndekete lii la gisoon quoi. Maa ngi koy ñaanal lu mu bëgg si carrière am yàlla na ko yàlla defal.
Mais gars yi lim yi war a mën a bëri gars yi.
Non, man bu ma sañoon sax du lim. Ay Ada Fass yi, Ada Fass ak Baye Mandiaye, wallaahi bu arbitre sifflé woon ñu xam ne Ada Fass du dërëm. Barki yàlla, man dama koy tere sax muy laaj boo yooyu, ndax Ada Fass deful si làmb lu kii deful. Billaahi, huit combat la am, kii am huit victoire la am, kii am huit victoire. Bu doon ma may moom du ko laaj. Kii bu ma sañoon ñu jox ko ay Yékini Junior, gaa yu nekk si kaw. Billaahi, waaw, man ñooñu laa bëgg ñu jox ko. Waane booy ay benn voyage rek la leen di def. Wallaahi, Ada Fass day xaar. Bu doon ma may sa waay sax du ko laaj, ndax defu si làmb dara lu kii defut. Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ah, ñu ngi jaajëfal bu baax a baax. Gis ngeen li nga xam ne mooy kàddu ñu fi waxtaanee tey nag, ñoo seet si naa la ndaanaan bi Baye Mandiaye. Ah, nee naa la doomu Géejawaay, doomu Gunaas ak ñetti mbaar darkase ñëpp. Nee naa la xale bi ndeysaan xale bu mën làmb la, buy neexal làmb, ci làmb la bokk. Xale yi nee naa la ci làmb, làmb mooy seen lépp. Xam nga day jot des fois promoteurs yi war di leen seet si nag, di ama di leen tëggal, parce que ay bés yi neex lañ. Mais nag tëggal leen dafa xaw a jafe tamit, parce que ay mbër yoo xamante ne dañuy mobiliser. Am na yeneen kese yoo xam ne duñ si nangoo bëre. Loolu la promoteur yi nag dañuy bëgg di tëgg, mais dafa mel ne de mbër moo dégg mi ko mun la liñ ma fay moo baaxul. Kon gars yi yokk leen seen loxo.
Ngeen jàppale xale yi, tëggal xale yi, ñu daal di bëri, parce que lamb mooy seen métier. Di wax jërëjëf sama cadre Babacar, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Modou ki nga xamante ne mooy technicien bi tamit, di yëkkati jotaay bi ak beneen émission lambi tey ak beneen daañu daal koy dalal. Jërë ngeen jëf.